بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وتقبل مني لوجهك الكريم قولي تائبا إليك بأستغفر الله به. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ridwanullahi taala al akbari an al abdi alxadim wa an jamihi awliyaillahi almuqarrabin. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, tey julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci Yàlla yónni ci mbindeef yi, te mooy alhaadil amin. Yàlla na julli googu law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Yàlla na ngërëmal Yàlla li gën a màgg nekk ci jaamu Yàlla bi tey liggéey yaa ko no yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte ñëw tey ci sunu juróom benneelu jataay ci xasiid ak astaxfirullah bihi. Tey nag ñu jël tarjumaan ju njëkk ji, tarjumaan ji incha allah, wala tarjumaan ji dañ ciy ñëw rek jaar ci rek, waaye dinañ ci ñëwaat mu gën a leer. Waaye bayit wu njëkk wi, astaxfirullah alazima wa atuub ilayhi min sawairin wa min guyub, bayit woowu lañ fas yéene ànd ak yéen. Xasiida gi nag xam ngeen ne ci bahru rajas la ko Cheikhul Xadim def. Fukki bayit la ak ñaar, te 12 lim bu am solo la. Inna xiddata suhuri hindallahi isna asara sahra. Xam ngeen ne bëccëg gi 12 waxtu la, guddi gi 12 waxtu la. Xarafi laa ilaha illallah moom itam noonu. Xarafi Muhammadu Rasulullah moom itam 12 la. Addul buruj moom itam 12 la. Gis ngeen sax ba nitu saaxir yi sax, nitu saaxir yi ni ñu fonkee douzaine, douzaine lu am solo la. Loolu nag ci xam-xamu numérologie lay jëm. Waaye sëñ bi moom fonkoon na ay bayit yu muy tënkee 12. Kon xasida gi wala ab yaat yi fukki bayit la ak ñaar, bahru rajas. Am nañu wax ne lu njëkk sëñ bi di dem ci géej gi la, donte am na yeneen wax ñu wax ne ginnaaw géej gi la. Waaye am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne moom la sëriñ bi joxoon Lat Joor boole ko yëreem. Ginnaaw ga 2 semaines rek Lat Joor wàccub liggéey, ni ko sama turandoo Cheikh Mahamadul Basir radiyallahu anhu xoy fa amaruhu seyxuna radiyallahu anhu bi hifsi duha in kaana ratabatu huwa min istixfar wa aataahu xamisan min indihi fawaadahu wa lam yamdi alayhi usbuhaani hatta nqada alayhi jayshun li dawlati fiihi jullul wataniyina min buyutil imarati wa mawalihi. Ba wax jooju ni mu jeexee, nga xam ne Lat Joor ñëwoon na ci sëñ bi, sëñ bi wax ko ne ko su bàyyee nguur geeg ak yooyu te ñëw nekk ak moom ci lii mu nekk, su boobaa da nga am sécurité te nga mucc ci bépp njàqare ak bépp jafe-jafe ci àdduna. Lat Joor ne ko li nga wax dëgg la, Xam naa ne loolu mooy lu war, mooy li gën, waaye ku mel ne man nii jékki-jékki rek simmi ko ci àddina nii dana jafe. Waaye lépp la ma doon xalaat ci mbiru àddina, sama xol wëlbatiku na ci. Sama xol wëlbatiku na ci mbiru àddina yi, samay mébét dog na ci yooyu, ci laabire yi nga ma laabire. Nga xam ne kon yu bare bare génn na ci, yu bare bare kii na ci. Daan ne ko nag léegi daal li may sàkku ci yow sëñ bi mooy lu may dimbali sama borom ci àllaaxira, loo xam ne nii dana ma rammu, nag ma jox ci kar, jox ma ñaan goo xam ne dana ma jariñ ci sama biir bàmmeel, te may te jox ma ci say yére loo xam ne nii su ma faatoo ñu dencaale ma ko, te bul ma fàtte ci ñaan. Lii de la sëñ sama turandoo wax. Fal narji ila ma kaana min muharis Lat Joor li sayxina radiyallahu ba nim agsi ci ne fal aana la ukallifuka min amrin illa bima yu'inini inda rabbi fi l-axira wa bima yasfahu fi indahu fa ashafni bi dikrin wa du'ain yanfahu fi lxabri wa axtini min libaasika alxaas ma us'aru bihi ida mit wala tansani fi du'aai saalih. Ci la ko sëñ bi joxe woon nag astaxfirullah bihi. Am nañu wax loolu, am nañu wax ne tamit ginnaaw géej gi. Kon xalaa kulli xaal ngir respecté yëpp rek dañuy indi ñaari version yëpp. Am na ñu wax ne ginnaaw géej gi la, am na ñu wax ne njëkk géej gi la, am na ñu wax ne moom la sëñ bi joxoon Lat Joor. Kon tey tarjumaan ji lañuy indi rek jaar ci jaar wu gaaw, waaye dinañ ci ñëwaat ñëw ci bayit wu njëkk bi. Kon bismillahi rahmaani rahim. Yow Yàlla, Yàlla nga julli sëlmal barkeel ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad ak i ñoñam ak i sahabaam. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Kon julli ci yonent bi la ko tàmbale ginnaaw bismillahi rahmaani rahim. Lam ca teg mooy ñaan wa taqabal minni, nang ma nangul li wàcci al karim ngir sa jëmm ju tedd ji yow sama borom, xaw lii wax sama wax gi may wax ba noppi taiban di aji tuub nag ilayka ci yow bi astaghfirullah, wax gi may wax astaghfirullah bi ngir di ci tuubal, di la ci tuubal Yàlla, nang ma ko nangul. Kon astaghfirullah bihi, maa ngi jéggulu Yàlla bihi ci moom. Yon bihi googu dafay dellu ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon ci daraja yonante bi la sun borom di jéggaloo, la Cheikhul Xadim di jéggaloo sunu borom. Kon la topp nag ci tarjumaan ja mu indi ko ca tarjumaan ji mujj xaboolan akunu bihi tahir, nang ma nangul wax ji may wax, te wax ji maa ngi koy wax di la tuubal, di wax astaghfirullah bihi, nang ma ko nangul nangu koo xam ne danaa set wecc ci bakkaar yi ak mooy yi ak gàkk gàkk yi ba keroog mooy dugg àjjana ji nga xam ne moom lañ dëxal way ragal Yàlla yi. Yàlla nag lii maa ngi la ko ñaan bi rahmatika ci sa yërmaane yow Yàlla, yaa Rahmaan yaa rahim, yaay xéewale xéewale yu dijji, yaay xéewale xéewale yu sawi, yaay xéewale xéewale, yaay xéewale ku la neex ci àddina, yaay xéewale ku la neex ci àllaaxira. Rahmaan xéewal gu jëm ci àddina, rahim xéewal gu jëm ci àllaaxira la. Ñaari tur yii mu ko tënkee jeexale tarjumaan danañ ci ñëw, te muy arrahman ak rahim, mooy ñaari tur Yàlla yi nga xam ne ñëw na ci bismillahi rahmaani rahim, waaye ñëw na ci fatiha alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim. Waaw, loolu danañ ci ñëw. Te ñaari xasida yi sëñ bi tënkee ne ko ay xasida bokk na ci rabbi bi maay asaana. Kon loola danañ ci ñëw incha allah. Tarjumaan ji dañ cee jaar nii rek, waaye danañ ci ñëw mu jëntale ko. Kon dañu tax a jóg nag mooy astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahiri min quyub, te mooy bayit wu njëkk woowu nga xam ne mooy bayit wu njëkk ci xasida astaghfirullah bihi. Kon sëriñ bi noonu la tënkee xasida gi, te mooy astaghfirullah bihi, maa ngi sàkkoo njëggalu Yàlla bihi ci moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, ndax mooy buntam ci sunu borom. Wala wa annahum iz zalamu anfusahum jaa'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasula la wajadullaha tawaaban rahima.
Kon mi ngi noonu. Kon sëñ baa ngi ko tàmbale ci astaghfirullah al azim wa atubu ilayhi min zawahirin wa min xuyub. Kon mi ngi tënk xasida gi astaghfirullaha bihi, waaye lam tàmbalee xasida gi mooy astaghfirullah. Kon astaghfirullah al azim la ko tàmbalee. Loolu mooy lan? Mooy maa ngi sàkku njëggal ci Yàlla mu barkeel mu kawe mi. Fa siinu watta li talabi wa du'a yi. Gis nga astaghfirullah, siin googu ak taatombe googu sàkku la ak ñaan. Maxfiratu san bi nag mooy lan? Sàkku ñu jéggal la, sun borom jéggal la. Sun borom jéggal la mooy mu suturaal jaam bi ci àddina, ci bàkkaar mu def. Waaye maxfiratu sunub, al maxfiratu mooy sun borom suturaal la ci àddina ba noppi bañ laa toppee dara alaaxira ci bàkkaar bi. Loolu mooy astaxfirullah, njéggal googu ngay sàkk mooy loolu. Wa maxfiratu zanbi sitruhu ala alxabdi fi dunya wa adamul muwaxasati bihi fi l axira. Kon boo ne astaxfirullah la rek, yaa ngi sàkku di ñaan sun borom mu jéggal la, mooy mu suturaal la, sàng la malaan sutura ci àddina ci bàkkaar yi ngay def, waaye tamit mu bañ laa toppe dara ëllëg ci bàkkaar boobu. Xam ngeen ne kon lii ñaan gu am solo la, astaxfirullah ñaan gu am solo la, ci ñaan yi gën a am solo la bokk. Te astaxfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi, loolu xadis la, yonent bi nee na ku ko wax ñu jéggal la sa bàkkaar donte da ngaa fekk woon xare jullit ñi ak yéefari di xare nga daw, te loolu ci bàkkaar yu mag yi la. Yonent bi nee na ku wax lii ñu jéggal la. Ñaan googu nag ñetti baat yi ci njëkk moom la sëñ bi indi, te mooy astaxfirullah alazim, ba noppi nag indi ñaari baat yi ci mujj te mooy wa atubu ilayhi. Kon day mel ne ñaan gi dugg na ci biir bayit bi, sa génn bayit bi rek moo tax sëñ bi def ko, defee ko noonu, indi ñetti baat yi njëkk ci hadis bi ak ñaari baat yi ca mujj. Kon mi ngi noonu, astaxfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahirin wa min xuyub. Kon boo ko waxee rek na nga teewlu maxanaa bi, yow mi jàng xasiida gi na nga teewlu maxanaa bi. Xam nga boo ne astaxfirullah alazim, xamal ne yaa ngi ñaan sa borom mu suturaal la ci àddina, say bàkkaar it mu jéggal la ko ba du la ci topp ëllëg alaxira. Nga teewlu màggaayug suñu borom gi, toroxlu ci kanamam, wane sag lompañ ak soyde ci kanamu suñu borom, teewlu màggug suñu borom gi moo ci indi baatub al azim ga. Kon bayit wi rek, astaghfirullah al azim wa atubu ilayhi min sawaxirin wa xuyub, am na solo lool ci sàkku njëggal ci sun borom mi aji màgg, mu indi ko ci baat yi gën a rafet, ci baat yi gën a kawe. Nga xam ne njëlbeenu bayit wi yëpp dañ koy fekk ci hadis bu yonent bi wax. Yonent bi ne astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Sëñ bi nag indi ñetti baat yi ci njëkk ak ñaari baat yi ci mujj. Xam nga astaghfirullah azim ñëw na, wa atubu ilayhi ñëw na. Kon astaghfirullah azim wa atubu ilayhi, yaa ngi sàkku njëggaluk sun boroom ci baat yi gën a rafet, baat yi gën a màgg, baat yoo xam ne dafa sàkkuteef, dafa ànd ak tur Yàlla wi gën a màgg, tur Yàlla wi ëpp doole, te mooy Allahu. Bi sëñ bi ne astaghfirullah azim, ma ngi sàkku njëggal ci sun borom, indi tur Yàlla wi, waaye mi ngi def ci turu Yàlla tawasul, def tawasul ci tur Yàlla wi di Allah ak al azim. Woo Yàlla ci turam wi di Allah mu ismullahi al azam, waaye woo Yàlla ci turam wi di al azim ba noppi sàkku njëggal ci moom nag.
Waaye nag yaa ngi mi ngi dogu tuub nag, tuubal Yàlla ci lu teew ak ci lu ñëw, mooy wa atubu ilayhi. Kon bayit wii ku xam maxnaa bi, teewlu maxnaa bi, jàng ko, ñu jéggal la say bàkkaar fa saasa. Boo ne astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min sawahirin wa min xuyub, waaw, am njéggalu ko suñu borom. Bayit wu njëkk bi rek wax ko bi sidqin, sun borom jéggal la say bàkkaar bi sidqin wa azmin, sun borom jéggal la ndax da ngaa tuubal sa borom. Moo tax bayit wi dégg ko, boo koy jàng nga teewlu maxnaa bi, teewlu màgg suñ borom gi, teewlu sa suufe, sa lompeñ gi, sa njaamu, sa mën a tooñ, waaye teewlu màggal suñ borom gi ak mën a jéggalam gi, wax ko ñu jéggal sa bàkkaar yépp nag. Kon boo koy wax, booy wax astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahir min quyub, na nga am pas-pasu dogu tuubal Yàlla ci li teew ak li ñëw. Sëñ Tuubaa am na fa mu waxoon wax ju am solo, nee na nit ki na tuubal Yàlla ci lu weesu, tuubal Yàlla ci lu teew. Bu ko defee am yéenay jëf lu baax ci lu teew, am yéenay jëf lu baax ci liy ñëw. Nee na soo ko defee sa lépp yéwén, ndax tuub gi day far la jiitu woon, far li teew. Yéene jëf ji lu baax ji ci lu teew ak lu ñëw day defar li teew, defar li ñëw. Kon booy wax astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahiri min quyub, bayit woowu rek na nga teewlu tuub gu sell ci lu weesu ak ci lu teew ak ci luy ñëw. Kon astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahiri min quyub, gis nga ba nga ne astaghfirullah rek ngay sàkku sun borom jéggal la say bakkaar, ndax wax naa ko sànq, siin gi ci nekk ak taagoogu, siin gi nag li talabi la. Yaa ngi sàkku Yàlla jéggal la say bakkaar, yaa ngi sàkku Yàlla suturaal la say bakkaar, yaa ngi sàkku Yàlla bañ laa toppee bakkaar boobu ngay def ba dina ci mbugal. Kon gis nga bim ne nag astaghfirullah alazim, mu indi nag turu Yàlla wi di Allah ak alazim, nga xam ne day tegtale Yàlla kenn, Yàlla ki nga xam ne Yàlla rek mooy kenn, uluhiyatu Yàlla gi nga xam ne ñëpp aajowoo jëm ci Yàlla, te Yàlla moom aajowul jëm ci kenn. Yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraa ilallah wallahu huwal ganiyyul hamid. Boole gi mu boole Allah ak azim, ñaari tur yii, màggaayug suñ boroom ak màggaayug uluhiyatam, tudd naa sellam ga, tudd naa barkeelam ga ak kawem ga, nga xam ne day tegtale màggu suñ boroom ci jëmmam, suñ boroom màggam ci ay meloom, sun boroom màggam ci ay jëfam, sun boroom màggam ci al sultaanam, sun boroom bi nga xam ne moo yeyoo màggal bu tukkee ci mboolem mbindeef yi. Moo tax mu indi tur wi di al azim, ginnaaw bi mu indee tur wi di Allah, ñoom ñaar bañ àndee dañoo gën a am, dafa gën a maxnaa bi dafa gën a fees, dafa gën a rëy. Bàkkaar yu mag yeeg yu njëkk yépp maa ngi sàkku yow Yàlla mi aji màgg nga jéggal ma ko, yow mi nga xam ne soxlaaloo kenn dara te ñëpp la soxlaal, kon nag maa ngi la soxlaal ñëw di sàkku sag njéggal. Allahu akbar. Kon bàkkaar yu mag yeeg yépp rek dafa dëppoog moom. Kon al azim gi moom amul dara, amul dara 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 luy rëy ci kanamu suñ borom, donte bàkkaar yu mag ñi la, donte daw ci xare la, donte bàkkaar bu mën a doon, nga wax astaghfirullah al azim allazi la ilaha illa astaghfirullah al azim wa atubu ilayhi min zawahirin min xuyub, teewlu tuub sa xol, sa xol wax lii sa làmmiñ, sa xol, sa làmmiñ dëppoog sa xol mu dëggu ci yow, sun borom jégal say bàkkaar. Moo tax kuy waxati bayit woowu na teewlu màgg màgg ak sun borom, teewlu nguurug sun borom gi, teewlu uluhiyatu sun borom, ba noppi nag am nag ci xolam fas yéene tuub li weesu ak li teew ak li ñëw, ba noppi wax ko ci xolam nag, fexe nag li làmmiñam wax ci xolam dëppoog la ca biir xolam, li làmmiñam wax dëppoog la ca biir xolam. Bu koy def rek njëgal gi di ñëw. Xam nga nag bayit dafa neex, ndax xasiida gi ñu ngi ko tënkee astaghfirullah bihi, ba noppi nag bayit bu njëkk bi tàmbalee astaghfirullah al-azim.
Wa atubu ilayhi. Kon wa atubu ilayhi da ngay saxal di feddli di dogu ci tuubal Yàlla, ci tuubal sun borom. Kon sàkku nga njëggal sun borom, waaye ba tey yaa ngi tuubalaale sun borom. Moo tax yow mi jàng xasida gi boo agsee ci bayit woowu, yéeneel tuub bépp bakkaar boo mas a def, bakkaar ba ya weesu, ya nga xam, ya nga xamul, ya nga tay, ya nga tayul, ya nga yëg, ya nga yëgul, ya nga jëf ci mbooloo ak ya nga jëf ci wéet, yi nga fàtte ak yi nga xam ne yow yaa ko fàtte waaye sun borom fàttewu ko, nga fas yéene tuub, tuubal Yàlla yëpp te am dogub doota ca dellu. Loola bi nga koy jàng sa xol mën naa dem ci loolu, nga teewlu mag bu sun borom gi ak baaxam gi ak mën a jéggalem gi, sàkku ci moom jéggal. Nga xam ne li ngay sàkku ci moom mooy astaxfirullah, Yàlla sutural la ba du la weer, du la gàccaal ci ñaawteef ak bàkkaar yi ngay def. Waaye tamit Yàlla suturaal la ba baal la, jéggal la ba du la topp ëllëg ci boobu bàkkaar. Allahu akbar, allahu akbar. Moo tax bayit woowu lu ko gën a gaaw ci far bàkkaar amul, lu ko gën a gaaw ci sun borom suturaal sa ayib amul. Bayit woowu wax ko rek noonu rek day joxe wërsëg, day tax a mucc ci mbindeef yi, day tax sun borom sàmm sa alal, day tax a am say mébét, day tax barke am ci sa alal, day tax a jege Yàlla, day tax am ngërëmal Yàlla, day bari alal. Kon astaghfirullah alazim alladi la astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahirin wa min xuyub. Mi ngi noonu, li ma ciy wax jeexul, waaye dama bañ a guddal, waaye danaa ca ñëwaat. Moo tax daal yow mi wax, yow mi jàng xasida astaghfirullah bihi, bayit wu njëkk bi boo ko waxee rek, yéene ci waale ci tuub, tuub gu sell. Nga xam ne fexeel ba li ngay wax sa làmmiñ mu nekk sa biir xol. Boo ne astaghfirullah azim wa atubu ilayhi, fexeel làmmiñ wi ak xol bi dëppoo. Su ko defee rek, tuub nga tuub gu sell. Bu ko defee nag nga am dogg ko nag bàkkaar yooyu nga doon def te xam ko, nga rëcc ko, bañ caa dellu sa biir xol, fas loolo. Nit ki nag saa yu tuubee tuub gu sell, Yàlla far bàkkaaram yépp. Fa tawbatu yamhu llahu biha dunub kullaha. Tuub gu sell boo ko defee suñu borom jéggal say bàkkaar yépp. Te ba nga ne astaghfirullah al azim wa atubu ilayhi rek nga tuub tuub gu sell. Kon mbir mi dëgg-dëgg gaa yi, sama gaa yi, mbir yi dëgg-dëgg mooy booy jàng xasida astaghfirullah bihi ba agsi ci bayit wu njëkk wa astaghfirullah al azim wa atubu ilayhi min zawahirin wa min xuyub. Fexeel loola làmmiñ wi di wax mu doon loo xam ne dafa jugee ci biir xol bi, muy lu xol bi fas, lu xol bi gëm, làmmiñ wi di ko génne. Fexeel ba dëppoo googu am ci làmmiñ wi ak xol bi, ndax léeg-léegi nit ki dana wax ci làmmiñam lu newul ci xolam. Kon da ngay fexee nag li ngay wax ci sa làmmiñ ak sa xol ñu dëppoo, ñu am mutaabaxa, am muwaafaqa. Foofa la mbir mi di def nekk. Dëppoo googu bu amee rek njëgal gi am. Kon gis ngeen bayit bu njëkk bi rek la ca nekk ci far bakkaar, la ca nekk ci njëgal, kenn xamul lu mu toll. Waaye jeexalaguma ci bayit bi de, danaa ñëw ci allah gi, danaa ñëw ci al azim gi, danaa ñëw ci lan mooy tàqale diggante istixfaar ak at tawbatu, danaa ci ñëw. Wa min zawahir min xuyub, moom itam enseignement bi ci sëñ bi def, loolu it danaa ci ñëw incha allah. Waaye damay bañ a guddal, kon mën naa yem fii tey ci jataayu tey bi. Yàlla nañu Yàlla jéggal sunu bakkaar yu njëkk ak yu mujj, yu ñu xam ak yu ñu xamul, yu ñu tey ak yu ñu teyul, yu ñu yëg ak yu ñu yëgul, yu ñu def ci bëccëg ak ci guddi, yi ñu def fekk dañoo wéet ñun ñëpp, bakkaar yi ñu def fekk dañoo wéet ak bakkaar yi ñu def ci mbooloo yëpp, Yàlla nañu ko sunu borom jéggal. Aha, suturaal ñu addina, yir mbalaanu sutura àllaaxira, te ba ñoo topp ci dara. Te sunu bakkaar yi bu ñu ko sunu borom jéggalee ba noppi, nanu ko soppil jëf ju baax, ñu bokk ci fa ulaika yubaddilullahu sayyi'aatihim hasanaatin. Te Yàlla may nu lépp lu génn ci sunu làmmiñ mu dëppook sunu xol, mooy tax ñu mën caa jëriñu jëriñ gu mat, jëriñ gu mat sëkk. Kon astaghfirullah al-azim Wa atubu ilayhi min sawahirin wa min xuyub. Boo ko waxee rek ñu jégal la say bàkkaar. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.